Nga ma kaa jox moom.
Bari Bari sa loxo bi.
Ayca, waaw.
Ayca, le monument.
Waaw.
Lirou Diane.
Naar naar.
Nuyu nañ la, ziar.
Maa ngi lay delloo fay, di leen nuyu, di leen fay bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp seen caméraman, waaw.
Tey ñu ñëw fekk la fii kër sëñ Massila Diop.
Massila Diop, waaw.
Muy ngénte tey.
Waaw.
Diggante ak moom.
Waaw, c'est normal, bis bu ne bis lay fay. Massila dafa nekk ku baax. Keroog barki Demba Ndiaye ba ma xewlee, gis leen ko sama xew. Ah, kon man su xewlee lu mu jàpp dama ko war a bàyyi ñëw. Ndax man ku ma yëg ma yëgul, ku ma yëgul yëguma la. Looloo waral ma ñëw tey taxawal ko. Massila nekk ku baax tamit, ku yëg doomu aadama, fu mu taxaw, fu mu dajeeg yow jox la wàccuwaayam. Kon su xewlee lu ma jàpp dama koy bàyyi. Barki Demba Ndiaye laa xewle, mu ñëw teewal ma, moo tax tamit ma ñëw teewal ko, te mu nekk nit ku baax, nit ku gore vraiment. Xam nga nit lan moo ci am solo ci doomu aadama? Dara jëla ju la Yàlla may nga wàcc sa bopp maas ak nit ñi, koo gis jox ko wàccuwaayam, te moom noonu la mel. Moo tax nag su xewle nii rek lay mun a mel. Lu ma jàppan dama koy bàyyi. Barki Demba Ndiaye laa xewle, mu bàyyi la ma jàpp lépp ñëw teewal ma. Ah waaw, ñëw teewal ma. Kon nag su xewle damaa war a teew, noonu la fa demee. Di ko nuyu baax, di ko ziar, di ñaanal doom ji ñu tudd, Yàlla na dund ba ñoom ban fekk njariñam.
Mouhamed la ko tuddee.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bettu woon. Laa ilaha illallah mo rasulullah. Damaa ñëw fekk ñu tudd ba pare nag. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na dund ban koy ñaanal soxna.
Ñi doon joxe information ne Modou Lo la ko tuddee, noo yëngu?
Non, yëguma ko. Ah, dañoo waxoon ne Modou Lo la ko tuddee.
Waaw, am na ñu joxe
Waaw, su ko neexee am nañ plein droit, ndax ñoo xam diggante ak Modou Lo rek. Voilà, noonu la de. Du maa ngi ni barki de moo Njaay laa tuddee doom Balla Gaye. Ku nekk sa diggante ak moom rek. Loolu la demee rek. Waaw, su ko neexee tuddee mo, waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laa ilaha illallah moo rasulullah. Oh, la ngeen ngi mi def loolu dara fayu ko. Loolu dara fayu ko.
Te Mouhamed ay Modou rek.
Jeex na, yaa ko wax de.
Jeex na.
Modou Lo tey jii su ko waroon tuddee Modou Lo, ne ko Seydina Muhammad laa ko, Modou Lo du ci teg baat. Waaw, du ci teg baat. Kon kay benn la rek, sallallahu alayhi wa sallam. Moo gën a mu tuddee ko.
Temps yi Liiru dafa jël waa kër Modou Lo yi, lan la?
Non.
Nga fi sàpp.
Waaw, maa tey.
Déet waay.
Ah oui, loolu nga bëgg a dégg. Waaw, damay laaj, loolu nga bëgg a dégg. Maa tey. Waaw, non, du question boobu. Xam nga benn affaire moo am. Sport la. Ñëpp dañuy kaf di ree. Modou Lo bëre na ak Balla Gaye fii. Lu nekk wax naa ko, bëre na ak Lac de Guiers, lu ne wax naa ko. Lamb moo tëra, sport la. Tey Boy Niang ba muy bëre ak Balla Gaye, lu ma yekkul amul. Bi lamb ji jeexee, lu ne def na ko, ñu ma ñaawal gauche ak droite. Waaw, noonu la demee rek. Man tam ma doon fayantoo rek, dem faral Modou Lo rek, loolu dong la, waaye du leen. Waaye ñoom ñëpp suma rakk la.
Gars yi, sa doom ji nga ko dencee la tax nga far ak moom.
Waaw, maa tey su ma man maa ne ko su daanee Boy Niang ma may ko sama doom, loolu maa ko waxoon.
Loolu yaa ngi
Waaye yow lan mooy maa ngi ci moom la des kay.
Mais naqar yi nga xamante ni Boy Niang tegoon na ko.
Waaw.
Est-ce que Liiru warul woon préparer beneen Boy?
Non, déggoo li ma wax, nee naa la.
Pas muy dem ci
Nee naa la des na. Waaw, da nga may dégg, nee naa la xam nga loolu bee daa nekkoon le premier janvier, bii nekkaat le premier janvier, mu tombé, loolu dong la. Sama premier janvier, sama jooy yooyu. Lee ko fay.
Anniversaire bi wax nga dëgg.
Voilà, lii ko fay, mu jeex tàkk. Loolu dong.
Wax ji dafa mel da ngay moytu coup yi, parce que gars yi ne Modou Lo da ngaa jox xaalis jour ba mu fa ñëwee, loolu tax mu dem supporter bi.
Waaw.
Loolu moom ku la ko wax day wax lu ko neex. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, ay joxante amu fa. Ma ñàkk suma ndek sama baay ay joxante. Man maa amoon sama yéene ak sama yëg-yëg ak sama far avant lamb ji laa ko wax. Lan mooy ay joxe xaalis? Na leen bàyyi affaire naa fekk yooyu ñuy waxaay. Modou suma rakk la. Surtout jantal booy la, ku baax la, ku yaru la, ku joxe cër la.
Mais Modou yaa
Vraiment tey mënoon naa fa dem ñu xoolee ma beneen bët, waaye dama ñëw mu ouvert, ñëpp ubbil ma, waxtaan wi ree, xam nga mu neex daal, sama kontaan ci yow.
Bi nga yëgee information Abdoulaye Diop Khass ne dañ tëgg sa combat yow ak Pathé Baldé, ba pare Pathé la faral, looy wax ci loolu?
Waa xaas maa ngi koy ziar bu wér, di ko bëggee. Ba maa ngi ñëw, yaa ma njëkk a jox affaire, dama xaas nee na Pathé la faral am par sama waay la, xaas sama goro la.
Goro?
Waaw.
Leen goro?
Maa ko may jabar.
Sumbulu.
Waaw, sumbul sama rakk la. Par su la xaas su la waxee lool day lay tooñ nag, di la neexal, waaye waaw, barke sëñ Bamba, xaas xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Mais moom
Xaas xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Kanti Kan ma wax loolu?
Mu ne ñemewoo jël Pathé.
Yow booy sekk mbër mu yàqu nga, saytaane nga, dafa yaa nga. Soo amoon jom doo fi nekk téye micro. Yow soo amoon jom doo fi nekk téye micro, da ngay dem di dóorante ay kurfañ. Ragal moo tax nga dem di téye micro. Waaye déglu ma, mbër nga, mbër nga woon. Soo amoon jom doo fi nekk naa da ngay téye micro, da ngay dem continuer ca làmb ja di làmb. Waaye da nga yaakaar ni nga mel ñoonu la ñëpp mel. Booy, da nga yaakaar ni nga mel yow noonu la ñëpp mel. Bul ma wax la waay booy tapet la, moo tax mu dem téye micro, waaye mbër la woon. Guy gi 95 kay ku ne xamandoo.
Ay gàllaaj.
Ah.
Jules Baldé jiit na la ba wis.
Waa, xam nga dama ne woon ci moom laay commencé, moo tax c'est normal, moo taxit lu ne mi ngi koy def fii, li muy def yëpp xam naa ko. Yow suma rakk nga, yow suma rakk nga. Jules Baldé su defee loolu, su ko neexee am na ci droit, ndax dama ne ko ci moom laay njëkkee.
Dina la rey di.
Ci moom laay njëkkee. Su ma tegee jógee teg Pathé Baldé.
Kan la koy rey?
Waaw, teg kii, non, Ama Baldé. Su ma jógee Jules, Ama laa ci teg, teg ci Jacob.
Teg ci Pokola.
Ak Demba nga bëgg a tas.
Ak Demba. Babacar moom sama doom la, ma bàyyi ko à gauche. Waaye doo tee teg seen màgget bi nga xam ne ndekki bi da koo raw, añ bi raw ko. Muy Pathé Balde. Waaw.
Gars yi, journaliste yi nag sa ginnaaw. Man damay nekk.
Waaw, yow sama rakk nga.
Gars yi nee nañ ñëpp moom la ñu faral.
Waaw, am na Ku mu neex, ku mu neex na ko fa amul, loolu am.
Faral la ci.
Waaw, loolu amul benn problème. Su ko neex nañ ko faral, waaye na ma xam naa ne am naa ni soppe, am naa ñu ma bëgg. Ay diaspora bi, ay waa àdduna.
Mais attends, Lirou, keroog dama daje.
Booy ngénte moo nu fi indi waay, du leen waay.
Dama Saafi.
Billaay, dama lay nettali ay jëw.
Waaw.
Kii nee na Pathé bandi la moom.
Waaw, man de tàppale, man de du ma bandi. Waaye yow booy, xam nga tàppet nga, yow ragal nga. Gis nga nit ki li nekk ci yow rek chaque jour ngay wax ci keneen. Yow tappet nga, soo amoon jom, soo amoon jom laa wax de. Da ba léegi yaa ngi tax am jom. Voilà, soo amoon jom. Maa wuy ma, dama ñëw fi fekk fi ay nit yu baax.
Mais benn
May ma tuuti, may ma tuuti.
Dama dajeeg Saafi. Saafi moo bëri woon ak Paate.
Waaw.
Ma dajeeg moom ne ko Saafi waroo woon dóor Paate. Mu ne Paate ku ko dóorul du ko daan parce que dafa mën a bëri.
Moom daal saafi nga wax ne liiru ne Paate, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu jàmm. Maa ngi nuyu Dame Diop Ngor, sama waa ji nekk ma fekk ko fi léegi, mu nekk ku baax vraiment. Dame Diop Ngor mu nekk suma xarit, nekk ku baax vraiment, doomu ndeyu Jéy Seen, maa ngi koy ziar bi. Dame Diop ñoo nekk noonu léegi tudd bi. Waaw.
Booy bi.
Waaw.
Nee na Pathé da lay rey parce que moom day nekk buñ kër Fallaay lu bari, nee na Pathé da lay rey.
Saytaane la.
Waaw.
Saytaane, saytaane rek nii la mën a mel.
Sa digganteeg Modou, ku ne xam na léegi ni mu demee.
Waaw, Modou.
Modou Lo Tapha Tine, gaa yi ngi koy wax.
Waaw, combat la.
Modou Lo Tapha Tine.
Combat bu neex la, combat la.
Mais lu tax nga ñëw nangu bës bi fii? Nga ñëw
Non, déet déet, nangu man ba xëccoo may bës, nangu may bës.
Dangaa xew de.
Waa yaa ma gën a xew, dimbali ma. Waa booy, ay waay, ngir Yàlla Rasulullah.
Coow lamb ji yëpp yaa ko.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Dugg ci élection yi bisimilahi rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ngéntal ma sëlla la ñëw, tuddeem la ñëw.
14 janvier, Fils de Balla Lac Rose.
Waaw, kooku suma doom la, sama jarbaat la, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Fils de Balla sama doom tam di ci bëre, muy Talibé Cheikh. Fils de Balla champion la, ndaanaan la, yaakaar la ci biir Guédiawaye. Ay le 14 janvier, ay le 14 janvier du yomb. Lac Rose champion la, waaye Fils de Balla rek, waaye Fils de Balla sunu doom, Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm. Te Guédiawaye yëpp lañ jóg ëmb ko. Guédiawaye dañoo am ay bis. Suñ jógee le 14 boobu, Kandji moo ko tudd ba pare, tuddee ku baax kii nu mu tudd, Ousmane Sakal Dieng. Mu nekk suma xarit Ousmane Sakal Dieng. Bisam boobu du mën a yomb ndax bis bi nu jël Kandji tëgg ko, tuddee ko Ousmane Sakal, def na rafet ndax Ousmane dafa nekk ku baax. Dem naa ba Sakal fa mu nekk. Ousmane man ak moom la woon avant muy nekk maire Sakal, yóbbu na ma ba Sakal, suma xarit la, suma baay. Di ñaanal boobu su bis baa daal drapeau bi ñëw Guédiawaye, muy Fils de Balla jël ko. Di ñaanal sama doom tamit. Tey jour boobu, journée boobu du journée bu yomb, journée bu du yomb.
Mais Fass nee nañ journée Da leen a ñor.
Su ko jógee Waaw, da nga may déglu. Waaw, ñun nag, waaw, ñun ñi nga nekk dañoo nekk ay xale nekk ci yoonu combat bu ñoruñu. Fils de Balla combat bi ñoru ko, ñun tam combat bi daf ñor. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di ñaanal ñaabu ndaw combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Njaga doole dugul ci kalaaf ñi ko ñaanal Yàlla may ko daan ñëpp. Voilà.
Naar dégg naa daw làq.
Dégg naa Pathé ngi ñëw
de. Daw làq moo tax mu dem ànd ak Modou parce que gis nañu Modou waa Pikine.
Waaw.
Booy, xam nga benn affaire laa la xamal. Booy bi du ma ko tontu. Xam nga tax du ma ko tontu? Wax naa leen, nee naa leen moo amul jom. Soo amoon jom du tekki ngeen même day dem kon ne bëre. Daa nekk xale bu ndaw, dafa nekk xale bu ndaw waroon dem bëre ji. Déglu ma.
May leen ko mu wax nag.
Dernier combat moo kal.
Booy, ngir Yàlla, gis nga booy bi tapet la. Man xam naa booy bi ragal Oh, tapet la.
la woon doy ma.
Mais Pathé mi ñëw xaar fii.
Tapet moo Kan?
Pathé Baldé mi war a Raag la ñuy gis wala la.
Su ñëwee dina am fekk. Su ñëwee def di ñaanal guy gi combat bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Saa kees, saa kees.